Waaw, tempête, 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 pour lan tempête? Pourquoi est-ce que on veut forcément jël mbir yi ne ni bon, coow lay bari, ay bakkan dina rot, deret dina tuuru? Il faut que ñu bàyyi di ñun d'abord, presse bi, ñun d'abord, on a une part de responsabilité. Il faut que ñuy bàyyi di xambtaal. Xam nga luy xambtaal? Nga bind tey ñëpp dee, nga bind ko, def ko à la une, tout le monde va mourir, il y a des forces de défense et sécurité yi armées jusqu'aux dents, balu fetal la ñu yore, nangam ak nangam. Ñun ñu koy xam, maanaam bind bi ñu koy bind, yow nga def ko revue de presse, man ma ñëw commentaire ko ci benn anam. Ki toog këram wala ki yore téléphone am ci xool ci réseaux sociaux yi, mais il va se dire: mais il faut que ma bokk ci xew mi. Xam nga loolu may leen, il faut que ma dem man tamit ma xeexi, il faut que man tamit naa dem wane sama bopp ci, naa bokk ci xew mi daal. Il faut que sur ce plan-là, que les Sénégalais puissent savoir raison garder. Tension, mën nañu comprendre ni y a tension, mën nañu bind fenn ne ni tension am na, waaye le Sénégal au bord du gouffre wala le feu couve wala attention, yenn mots yi ñuy utiliser ñun d'abord presse bi. Attention également, je le disais sànq ci tubaab, politiciens yi, ils ont une part de responsabilité ci lépp lu fi xew, mu ñu nekk ci nguur, mu ñu nekk ci opposition. Xam nga lan mooy seen part de responsabilité? Ñoom ñooy xam également ku ci nekk naan ni gatsa gatsa, xoolal loo wàqi ma suul, ba pare di génne ay nit, jël seeni jaasi, ñii jël seeni paaka, ñii jël seeni bant, ne ni léegi dañuy sécuriser le projet, par exemple projet Ousmane Sonko. Ñeene ni yéen force de défense et de sécurité, lu fi mën a xew yéen la, boo leen ko mënul ñun ñu régler ko suñu bopp. Ak yu ni mel. Gis nga, dans cette escalade là des propos de part et d'autre, c'est ce qui met justement une certaine tension et peut aboutir ñu li ñuy wooyee mettre de l'huile sur le feu. Nañ ko éviter, parce que je ne suis pas là pour di jox kenn leçon, personne, mais je suis là en tant que citoyen sénégalais boo xamee ni maa ngi xalaat samay njaboot ñi war a xëy dem jàngi école, ci diggante bi coow am, naka la ñuy ñibbee seeni kër. Moo waral ñu bari dañuy tey seeni doom ne leen doon jàngi tey.
C'est vrai que demain ñu ci bari duñu dem jàngi.
Mais Da ngay ñëw ñu ne la man bus laa war a jël. Waa bus yi ne la man dama dul dawal sax tey, dama dul liggéey tey. Nga gis koo xamee ni dafa waroon a ubbi kantinam, ci lay suturloo, ci lay am 1000 francs ba 2000 francs muy yóbbu këram dépense. Xam nga sénégalais am na ñu bari ñoo xam ne duñu fanaanoo dépense de. Ñu ci bari duñu fanaanoo dépense, dañuy xëy dem lijjanti ci dépense. Parce que amuñu salaire, dañuy xëy dem lijjanti ji. Waaye léegi nga war a xëy, ñu ne doo xëy ndax lan? Samba Ndiaye Kumba Dàgga moom moo jàkkaarloog moom léegi. Kii daf ko accusé ne ko cala daal, gis nañu tonton Abdou ak tata Elisa, seen coow li mooy ni ku ci nekk yaay accusé sa morom. Léegi ñu ne Mansour doo xëy liggéey, doo wuti dépense. Birahim Touré doo génn sa kër, doo wuti dépense. Nga génn sa kër bëgg jàll yoon, ñu ne la yoon bi doo fi jaar, alkaati yaa ngi fii, wala sànni nañu fee lacrymogène, wala am na ku ñuy def nangam fële. Mais au nom de quoi? Des hommes politiques kese, politiciens yi kese ñoom ñoo koy indi, politiciens yi kese. Léegi nag ñun genre journalistes yi, sama xeet gi, bu kii waxee ñu ne xaaral nañ ko jox kàddu, nañ gën a xam ba kee wax ñu ne ko waa kii titre moo gën a neex, mooy y a des gens qui vont mourir. Boobu bu mu ko titré nii dañ jënd sama journal. Attention, attention.
Càllalu.
Lamine, ñu bala ngay àggale, ñu nuyu Hadji Mansour ba pare. Mansour, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay nuyu Thialla, di nuyu Birahim, Lamine Senghor. Waaw, yéen a ngi seetaan Leral Digital ah.
Waaw, digital.
Bienvenue, bienvenue.
Naka week-end bi, ba noppalu nga bu baax?
Ça s'est bien passé, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Lamine Senghor, ñu bàyyi la nga wéyal waxtaan beeg Mansour.
Waaw, El Hadj Mansour, fekk nañu ci daanaka ni ñu koy waxee, comme le train en marche lay daal di jël saa su nekk rek, ñu daal di koy daal di dalal ci loolu. El Hadj Mansour, fekk nga ñuy waxtaan ci tolluwaayu réew bi, rawat na nag procès bi war a dox diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Yéen kaay yu bëri moom la ñu daal di xëyee tey. Ñu bëri daal di jàpp ne xëy na coow dina jóg jamono jële ci biir réewu Sénégal. Ñu bëri jàpp ne maanaam dalu Sénégal fi mu ne nii mu ngi ci ay guuta.
Coow dina am, parce que li indi coow li mooy ñu bëgg a coow. Ponkal mu xëy ni damay coow, kenn mënu la tey coow. Procédure bi fi mu jaar yëpp, ba ci manifestation yi jëkk ya, 14 nit faatu ci.
Bu ñu xalaate waatee di waajalaat lu mel noonu, di wax ay way takk der yu ñu waajal, di wax beneen parti bu waajal, c'est-à-dire procès bii laa xamul lan la, lan la.
Ku ko jur?
Sa ku ko jur, c'est-à-dire ku ngemb aji. Lan moo ngemb ci aji? Am réew duñ ko taal ci ay frasques ak ay faits divers. Ñi ci impliqué wu ñëpp ci anam goo xam ne maîtriser wuñu ni A ni B, def ko occasion pour yàqante der, pour suulante, pour kàmbalante, su kës di ko ci ay jikko yu bon, nañu assumer seeni ay responsabilité. Birahim wax na ko sànq, na kenn ku nekk bàyyi xel sa responsabilité ci bu fekkente ni bi réew mi am na ay problème. Yow doo nekk ci jàmm, ñeneen ñi bañ a nekk ci jàmm. Donc nañu xool lan moo jaadu. Ñeneen ñi ci des di manigancé, waaw, ku ñu tooñ sañ nga dem ci yoon, ku ñu tooñ sañ nga def nii, ku ñu waaye gaynde. Affaire bi du loolu, affaire bi du loolu. Ku takk caq day moytu ku am baatu nen. Dossier Adji Sarr bi dadul dossier préélectoral, du dossier préélectoral bu Sénégal. Préélectoral 2011 dafa metti woon, 2018 tane woon na, metti woon, metti na, mais bii mook 2011 ñoo yem, 2023 bii nii mook 2011 ñoo yem. Bii sax moo gën a metti parce que bee Abdoulaye Wade la ñu ni ko woon ni ko car bloquant du fi jàll kese la woon. Te gis nga li fi xew lépp, daajal nañ ko keesu jaat, yóbbul ko ko Conseil constitutionnel ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xew na fi, 16 bakkan wala 7 faatu ci. Yow lii ndaw si Sarr nii ba mu ne cap fa 14 bakkan dee moom, sans compter li yàquwaat. Mais ñu toogaat ba préélectoral ñëw moom ak fitnay boppam, ñëw ak ay conséquences boppam. Kii mun na nekk candidat, kii du nekk candidat, bu ma demul kenn du dem, doo ko fi demee, kii wax ne kii waxul. Gis nga am na ay mag yoo xam ne ci réew mi, bu fekkee sagesse bi ñuy wax mi ngi ci ñoom, te waruñu woon di attaquer ma Samba wala di attaquer ma Demba. Dañu war a àtte ba noppi soo ko wax ku tooñ. Par exemple, am ñoo xam ne ñu génn tuumaal complètement nitu fitna Ousmane Sonko, te ñoom dañu bëgg li Ousmane Sonko bëgg. Dañu war a dem ci askan wi dagaani seen ay kàddu, dañoo war a bàyyi xel ñoom seen campagne ëllëg. Te ñooñu ay mag la ñu yoo xam ne kenn xaarul ci ñoom loolu. Macky Sall mënut a nekk candidat parce que am na ñaari mandat. Sa waay weex tàll lay tudd, ñuul kukk la sant, mais weex kukk wala ñuul tàll mënut a nekk. Da ngay taxaw nga wax leen ñoom ñaar li Sénégal soxla ci ñoom ci wàllu médiation, ci anam boo xam ne dafay leer naññ ba ñu lëndëm. Mais nag tey Sénégal ñi fi mën a def médiation bariwul de, parce que dañu muni ngaana, c'est-à-dire duñu góor duñu jigéen, neutre ñu. Te boo neutrul pour nga def médiation dafay metti. Mais gis nga affaire bi du xët-xët de. Ku am jikkoy ceddo denc ko sa poche, parce que fu ceddo feeñee daa fekk jàmm am fa. Ku am jikkoy garmi denc ko sa poche, fu ngar mi feeñee daa fekk jàmm am fa. Gis nga bu jàmm amee, bu jàmm amul ak càng sax day suuxu, nekk sang sax dootul mën a nekk. Du suñuy kilifa diine, du suñuy jàkk, du suñuy église, du suñuy marché. Est-ce que yéen a ngi jéem a chercher pour jéem a am kenn koo xam ne ab sénégalais la bu Yàlla nattu mu fekke fu musiba am, muy li ñuy tudd Birahim, te Birahim bañ a tudd sax baat bi, kenn bëgg koo tudd, ay guerre civile ak yu mel noonu, yeneen ci Yàlla musal, kenn bëgg koo tudd. Yàlla bés boo gisoon benn sénégalais bu dund réew bu musa am ba mu toog nettali la, nga xam ne dañuy fo rek,